Dañuy jox jot li nga xam moom mooy facture muy gën a cher.
Xalifa, muy loo xam ni li gars yi di wax, wolof di wax reeteet, El Hadj da koo reeteet. Dañ koo wax a wax a wax wax bay bëgg a dee. Waaye nag alerte la ak it daanaka exigence boo xam ne dañ koy demander ci nu mu gën a gaawee ci ki nga xam ne mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ni moo yore wàllu woowu. N'empêche que nag bi mu ñëwee léegi ba président Diomaye duggee Touba ak léegi, Xalifa, am na ca quartier yoo xam ne ña ngay sant. Muy quartier Aliya ak quartier Bagdad. Moom ñoom ña ngay tàmbalee xelli seenum ndox. Lañ leen waxoon tàmbali nañ koo teg bët. Loolu nag ak cant lay doon goo xamante nii daanaka ñaax lay doonaale pour mu gën a yaatu te gën a law te ndox mi gën a am ak cell gi ñu ciy sàkku. Xalifa, li nga xamante ni daanaka dafa jëm ci société étrangère yooyu, dañ leen a war a dakkal seeni contrat, delloosiwaat SONES, OFOR, forage yi nekkoon ci monde rural bi, comité de gestion yi ko doon gérer, ñu xool nu ñu leen di kàttanalee te taxaw leen, parce que état mën na ko, Xalifa. État mën na ko, na ko def, parce que xaalis bi ñuy récolter ci monde rural bi di étranger yi di ko def di ko yóbbu te joxuñu nit ñi ndox ba pare boole ceeg benn arrogance bu metti, xam dafa jéggi dayu, ñàkk yërmande la woon. Wax nañ ko fee wax a wax bay bëgg a dee. Aquatech, Sen'Eau, CO, Félix, ñi ngi rey monde rural bi. Pourquoi? Lu tax? Seen contrat lan la? Nañ ko dakkal.
Voilà, justement Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, yenn société étrangère yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum ndox mi, ba léegi nii askan wi ñu ngi ñaxtu ŋàbbi nuñ ko ŋàbb. C'est le cas de.